Salaamaaleykum. Ba jàmm ngeen rek fanaanoo, yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah. Sëñ Seex Ñas Kumba Abdallah, yaa ngi si jàmm, kilifa nga de, Ñas Ñas. Sëñ Seex Baay Bada mii du xam nga ko, Bada Kéemaan, sëriñ la woon de, bar Sëriñ Touba, sëriñ bu mag la woon. Da daan ñaan di joxe ay sunguf ak i reen, billaay wallaay. Waaye est-ce que gis nga li ko dal jamono ji? Gis nga ko, xeex ak Ousmane Sonko ko yóbbee de, dafa mujj ci summee ko yaramu neen di wane yaramam. Daanaka jamono jii day, waxuma la sëriñ de, waaye àddunaa ko seexlu day. Maanaam day mu ngay def genre sport de, wàcc ndigli ba ca suuf di tëyëx. Waaw, li waral ma xàccee foofu nag lenn kese la, Seex. Seex, bul nangu jamono di dox ba ngay nuroog ma jambal jaañ ak bindim. Loolu bu la ko dara jaral. Maanaam réew mi moom, télé Walf, loo ko nar a suruxal suruxal, xoolal ñi nga àndal. Maanaam boo demee yow ba ma jàmbal bind nga bind, ñu jël waxi ma jàmbal nuróole kook say wax, yow da ngaa war a pause, xoolaat say wax. Te bul nangu mu ko xeex ci Ablaye Wade, xeex ci Macky Sall, bëgg a ñëwaat di xeex fii. Yaakaaru ndaw ñi la. Neewuñu leen réew mi yéen a koy développé wala non, mais dañoo am yaakaar. Yàlla mooy développé am réew, suñu borom moom moo koy namm. Te li tax nga war a xam ne suñu borom mooy namm def ay dogalam, te lu namm sotti Yàlla la. Ñii bu Yàlla tegul woon seen ay mbiram ci loxoom, ci ay seeni mbir, du ñu yegg si fii. Ndax ñii ñi leen doon xeex bari nañ doole de. Barki Sëriñ Touba Mbàkke, ñii wallaahi la Sëriñ Touba doon wax rek, yaakaar ak wóolu ak doyloo Yàlla laa koy def. Su ma amee ku may ragal, Yàlla laay ragal. Ñii dañoo gëm Yàlla de. Seex, Seex, damay ñaan Yàlla, Yàlla boo yegg ci Baay Bada Kéemaan mi. Bada de sëriñ la woon, daan ñaan sunguf ak reen, waaye jamono jiite summeeku na. Ah, Yàlla na leen Yàlla sàmm yéen waa Walfu. Ah, mais temps yoon bi nga jël baaxul de, te damay bañ ñëguk Abdou Karim gi dal nga ñëg a ñëg a ñëg a ñëg ba xam ne lii mooy dëgg, waaye mënatumaa dellu ginnaaw. Waaw, ndax soppi naa samay wax, ñama yàqoon, ñama doon ñëpp.
Siyaar naa leen bu baax, lundi mubarak mes amis, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Mais kuluna yi de, kilifa gi da leen a jaaxal ba nekkatuñ fi. Barki démb la ñu yónni seen enveloppe bi yërëm, mu ne Sonko ak Diomaye bu ñu leen waxee ne ay xarit lañu, dañ leen di nax, kenn ku nekk yaa ngi ci sa bopp daal. Réunion conseil de sécurité bi sax premier ministre fekkeetu, xamul dara ci dëkk bi. Tey nag gis naa seen journaux yëpp def les mêmes titres: Le Quotidien, Les Échos, La Turbine et L'Obs. Kenn ki nee na enfin un premier ministre super fort, ah. Kenn ki nee na Sonko reprend le pouvoir. Doo sax comprendre finalement quoi. Xanaa Sonko mooy Diomaye léegi de, wala loolu li ngeen xëyee tey presque li ngeen di wax nii, comme li Sonko bëggoon lépp Diomaye def na ko. Gisagoo leen dara de, leen daal naa leen ko xamal, sax leen ci jub, jubal, jubbanti gi président Diomaye woote. Su ko defee, bu fi Yacine Fall nekkee woo su fi maître Bamba Cissé nekkee, da ngeen nekk si jàmm. Mais dëng ba pare tëdd ci dëkk bi di noyyi nekk ci jàmm, non, loolu moom xewi na Sénégal quoi. Teg conco dafa jeex ci dëkk bi de, moo tax xataraayu beeg xiiru geeg yooyu bëri quoi. Man nag samay analyse moom du sori ci yu mel ni fukk lu naay far rek baaxul ci Sénégal. Comme Les Échos, La Turbine, Le Quotidien, L'Obs, ñoom ñëpp d'accord uñu lii moo gën ci réew mi. Yàlla na def jàmm. Sonko Diomaye horizon 2050, bon xataraayu lay kuluna.
Salaamaaleykum Ablaye Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Tey nag moom dangaa laal loo xam ne ñun ñoo ko bokk. Am na ku la nax nag de, am na ku la nax bu baax a baax, ndax am na ku la dey ni la de sëñ Muntaxa day li ci biti moom xamu ci dara. Soo demee mën ngaa seet ay wax rek nga nettali ko ko, boo ko nettalee rek bu soobee Yàlla noonu ay waay ki la ko wax a mën a fen. Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye garmi nga toogal. Ablaye Ndiaye ku dégg jamono nga toogal. Ablaye Ndiaye nit ku dëggu, nit ku baax, Mbàkke bàllaay sa buroog maa ku maandu, ku jàpp njàmburam. Kii mooy gor, mooy gor, mooy jàmbaar. Kii moo jàppale Sénégal. Yaa toog ak garmi ci Sëriñ Muntaxa, guddal fan, wéral. Kii day dama lay jox rek anecdote ci ni mu meloon ci Sénégalais. Li ci njëkke mooy biñ ne ni bërët feebaram, li mu njëkk a def mooy yëkkati 200 millions yi Macky tàmbali, li ci des nga bàyyil ma ko, yoral saay, yoral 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 saayir si rek, ma yoral la baatin bi. Moog Macky, moog Macky, moog Macky, ba Macky xëy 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 xam ne amatul fu mu jëm ak feebar bi, amatul pexe, ndax lam namoon mooy tëj jumaay Sëriñ Bàmba ji, comme nam ko yàgga di ko waxee ni ko doo dugg ci résidence Seexul Xaddim bi. Ñu jógeeti foofu, Macky jekk saay dugal fi coow lu rëy. Sëriñ bi day def na ci diisoo ni ko day loolu bu ma sañoon nga dakkal ko. Mu ni ko ñaari citoyen simple la. Farba Ngom citoyen simple la wala ordinaire la wala lan la, wala lan la, ci ban la, ci détail la wala en gros.
Damaa bëgg ngeen gëm ni gis nga sawaay sëñ Muntaxa, ndaw yi dee ci Sénégal 2021 2024 yëg na ko de, ak koo yëg te xam ko te nam mu nag ñu def justice, ndax foofu mu toog toogaayu maamam bu tedd bu baax boobu. Waaye njub ak dëgg rek a ko fa tax a teg. Ablaye Ndiaye am na ko la nax de, te Ablaye Ndiaye ne dangaa waroon wax sëñ Muntaxa yow li la yóbbu woon kaso waroon nga ko wax. Waaw, kàddu yu ñaawi salte yi la yóbbu kaso waroon nga ko.
Ñu ngi seetaan noo xamante ni ëllëg yoon mën na ci dal suñu kaw ñun ñëpp pour non assistance à une personne en danger, te Yàlla sax mën nañu cee mere, parce que nag Abdou Karim Gueye ñii ñu ngi koy seetaan, mais soxla nañ ndimbal. Kii il est complètement parti, dof na complètement. Kii moom kaawam neexatul la lijjanti. Abdou Karim Gueye ñi mu doon xas démb ñëpp, Tunkara, Moustapha Diakhaté, Barthélémy Dias, TFM ak Youssou Ndour, ñooñu lay ragal seen ginnaaw tey. Ñi mu daan gërëm démb tamit tey ñoom lay compte tey den xeex. Man xam nga lan mooy sama problème sax, mooy Abdou Karim lan lay xeex? Ku ko xam na ma ko wax. Ku Abdou Karim lan lay xeex? Gars yi nañ jàppale kii ñu yóbbu ko fan.
Diouf, yow da ngaa baax rek. Man de conseil bu ma la jox en tant que sœur, xam nga mooy lan? Mooy nga réglé. Xam nga réglé mooy lan? Yow Assane Diouf, amoo looy jaay Sénégalais yi. Yow boo toogee naan jeunesse, Assane Diouf, yow leer na ni yow bokkoo ci jeunesse. Yow sa jeunesse ro may nga naan Sonko maay booy. Kan mooy sa booy? Sonko maay booy da lay doq de, maay booy da lay koj, da lay doq. Kii day doqe de, gis nga ko tànkam yi muy yëkkati, kii day doqee. Kii wax jee bëri rek nii, yéen ñëpp kenn ñemewu ko ci. Wax jee bëri rek, kenn ñemewu ko ci. Kii li ne ci boppam newul sax seen bopp bàyyi. Sonko lu muy tëdd di ko xalaat ak li muy toog di ko xalaat newul sax seen bopp bàyyi. Kon dem leen ngeen toog ngeen dallu. Ci Sénégalais yi ñoo ko bëgg, Sénégalais yi ñoo ko fi teg. Te Sonko dootul Sonko sénégalais, Sonko wu Afrique la. Ci Afrique gi ñoo ko bëgg.
Ndey lii rek. Assane Diouf, xanaa xamoo ñun boo naan premier mec dañuy jàpp ni sa papa la de. Xam nga ñun ay xar lañ te xar du comprendre, mais da ngay am fit kay jaar ci tur bi. Boo amee fit yow xanaa nekkatoo góoru Yàlla wala nekkatoo Assane Diouf bi ñu xamoon. Da nga naan le premier ministre Ousmane Sonko, mais boo nee le premier petit mec dañuy jàpp ni sa baay la de. Wóor na Yàlla. Yow nag booyu gars yi nga instant ñoom Barthélémy Dias ñoo la def la ay booy. Assane Diouf, yow nit ñi di avancé ngay dellu ginnaaw, jóge ci États-Unis heure bi waroon fekk tey ngay dawal ay 4x4, dawal lu ne nga ñëw doon ay booy Barthélémy Dias, ay ñoom Lat Diop ak yenn gars yi, ay ñoom Bougane. Yaa ñàkk fayda.